Bu doon dee dama sol rouge blanc fekk si la, dama sol rouge blanc fekk si la. Waaw, ba pare si yow. Am na loo xamante ni xam nga rek déjà lii déjà
Yow yéen da ngay sol Seen terrain bi bàyyi bane na. Jàmm ça va.
Waaw. Jibi jibi.
Tiré par Kader. Waaw, tiré na coup de dégagé encore par l'ASC Yaakaar, ballon sorti, aucun danger. Encore l'ASC Yaakaar, ASC Yaakaar jëlaat na décidé. Sànq maa ngi ñëwoon, mais comme que temps fort day am, ku nekk yaa ngi profité sa temps fort. Voilà, doole Yaakaar, match bi neex na. Waaw, mooy ñu ne comme ni ma ko terrain bi.
Terrain bi nañ ci wax.
Match bi neex na.
Sunu terrain bi nañ ci wax. Aca Bira. Aveugle.
Bien joué avec le milieu de terrain.
ASC Mama Ngueye qui est tu. Oh oh, très joli. Arbitre faute, arbitre faute, ku faute, arbitre faute.
Nee na ko tey ngeen do. Ah, match bi neex na. Man li ma gën a neex si match bi mooy 5-5 laay gis, 5-5 laay gis.
Aca Bira. Eh.
Nawetaan bu neex la. Ballon joué. Waaw, ballon dégagé. Laay jugal, dañ laa protégé. Score 0-0, score Allez, monsieur le défenseur. Bonne sortie de défense. Score bi 0-0 la, 0-0. 0-0. Balle de combat. Match bi ko daax. Balle de combat. Macha Allah. Ah, attention, attention. Eh.
Rajoxoñ bu ko joxoñati.
Waaw, contre. Contre. Contre pour l'ASC Yaakaar. Contre pour l'ASC Yaakaar. Oh. Door na ko direct ci camp yi, mais pas cadré. Tir bi amul.
Man Bira duma rey zoom be zoom 15 15 daa ñëw tey.
Waaw, Jarista bi Yaakaar bu baax. Ba léegi match bi moo ngi en feu et en flamme. Coup franc Mama Ngueye. Waaw, ballon bi da ko moo ngi muur Abdou Diagne nee na moo ngi muur. Frappé par Kader. Corner sorti. Coup franc yi nag ay danger la. Kader moo koy joué am. Ah waaw, da ko frappé direct. Ba léegi saa yi moo ngi siy génn. Arbitre ba daanu na, hors-jeu, arbitre ba daanu na.
Alangu na.
Waaw, je rappelle que match baa ngi daw ba tey. Waaye xam ngeen lii bu amoon gazon am terrain bu wow rek mu neex. Booy ni ñuy dribblé bal bi. Ballon récupéré. Très bonne passe. Très bonne passe pour le buteur. Buteur Yaakaar bi. Buteur Yaakaar bi.
Bonne sortie du gardien Mafal. Nee naa leen tey Mafal grand match la tey. Non, yow sama mbokk nga. Yow sama mbokk nga. Yow waa Yaakaar nga ba 100 ba 100, waa Yaakaar ba 100 nga. Papa Diom sànq ba tey yaa ngi Papa Diom, mënu ma laa xàmmee ndax pot kaana bi maa lay bëgg bu baax a baax. Gis nañ ne arbitre bi moo ngi naaw.
Séeri Ulay yeewi ñu, yéen a ngi dégg loolu. Séeri Ulay yeewi ñu.
Contre-attaque pour l'ASC Yaakaar. Contre-attaque pour l'ASC Yaakaar. Élément GSB Ahmed Seck day ruube rek. Arbitre coup franc.
Bi rax na.
Waaw.
Match bi rax na.
Waaw, boo si jàppee rek.
Match bi rax na laser. Am na sénégalais dëgg bu fi ne.
Sénégal Égypte.
Wala égyptien, am na égyptien bu ñu rax.
Sénégal Égypte.
Ma ne match bi am na égyptien bu ñu rax.
Waaw, Seydou Oulay dugg na.
Seeru Ulay buñ la buubee di nga xam ne terrain bi ban la laaj.
Seydou Oulay dugg na. Taxagul de, taxagul de. Ma ne ko moom taxagul. Waaw, pour Gambie. Arbitre nee na ko hors-jeu. Xoolal lii rek, bu projecteur amoon instant tàkk na bu yàgg.
Tàkk na depuis 17 heures.
Tàkk na depuis 17 heures. Di leeral. Waa contre pour l'ASC Mama Ngéej. Contre pour l'ASC Mama sant na ko. Arbitre nee na coup franc. Jege na lëndëm na. Arbitre sifflé na. Waaw, coup franc bi dégagé nañ ko, génn na si jàmm. Contre-attaque pour l'ASC Yaakaar ak Lamzo. Contre-attaque pour la na te wóoratul. Te lu ne xaj na fi te bii fu ne lay jógee.
Seeni waaw,
Gaa yaa ngi ñibbi.
Te gaa yaa ngi ñibbi.
seeni tëdd nañ.
Gaa yi ñoo ngi commencé ñibbi.
Waaw, waa turbine bi ñibbi nañ.
Waa tribune bi ñoo ngi commencé ñibbi.
Li ma leen doon wax rek, li ma leen doon état terrain bu baax lañ yor ak ay projecteur.
Ñoo ngi yollee ko fa ndànk ndànk.
Xoolal tribune bu toll ni si 26 équipe.
Li lépp du ñu ci fekk.
Tribune bu toll ni si 26 équipe, xam nga ne lii du yoon.
Waaw, dëgg-dëgg.
Tribune bu toll ni tribune mënul def sax 400.
Non. Waaw, asalaamaaleykum mbokki JIFA, mbokki Joal Fadiouth TV, nuyu nañ leen. Waaw, ñu ñëw fii si match derby entre Yaakaar ak Mama Ngéej. Waaw, 0-0 premier mi-temps. Métti na lool. Match bi am na lu ne gàjjante, mattante, tëlante. Li ko waral mooy terrain bi baaxul, moom la nit ñi di jooy. Joal terrain bu bon la ñuy jooy. Maa ngi woo ñëpp nag, waxuma madame Sibi, waxuma, mais ñi doon ñi politiciens yi fi nekkoon di wax dañoo bëri. Ku ci nekk mën ngaa andi sa ñaari oto suuf. Waaw, bu campagne jotee nag dañuy sonal lool Lamine. Bu campagne jotee dañuy sonal ak wax. Instant bi askan wi ñoo leen soxla, ñëw leen ngeen defaral ñu suñu terrain. Lii dafa ñaaw, dañ koy ñaawlu nag. Waaw, mun na non synthétique sax Lamine, nañ fexe na nu nawetaani am jàllee jeexee, après ñu jéem a xool nu ñu kii, mais mun nañ ci jàpp ba nawetaani jeex, ñu jéem a ñëwaat, xam nga, xool nu ñu utee terrain bu baax. Mais lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw, lii la ñëpp di ñaawlu. Waaw, statut nag day wax, ku nekk ngi statut, te li ñuy wax seen dënn lañ ko génnee. Waaw Lamine, ñëwal président référence, ñu wax ak moom. Président, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi jàmm, waaw.
Waaw président, ñuy ñaawlu noonu état terrain bi, ndax ñëpp gis nañ ko. Dëkk bu toll ni Joal ñu am terrain bu mel nii, dañ koy ñaawlu. Loo wax si loolu?
Boobu ba léegi loolu laay wax fii. Lii moom vraiment dafa ñaaw. Lii gàcce la sax. Parce que man kay li ma gis sax mooy ñu booy côté nawetaan yi quoi. Parce que lii dafa ñaaw trop.
Dëgg-dëgg. Mais président, gis nga élection bu jotee politiciens yi dañuy ñëw bëri wax, askan wi moo leen soxla, nañ ñëw defaral ñu sunu terrain bii. Bu élection jotee ku nekk ñëw di ñu rey ak wax ju bëri, ku ne mën nga mënal nañu ñaari jalu suuf ñu eggali nawetaani ba beneen. Président, looy wax?
Non, en tout cas daal politiciens yi moom ñoom ñëpp a yem. Man moom ñoom ñëpp laa teg ci benn buum. Mais lii moom vraiment dafa ñaaw quoi. Ñu ngi taal loxo madame aussi comme si moo fi nekk mu ñëw xool lii parce que dama yaakaar aussi ñi dend ak moom waruñu ko terrain bi quoi. Mais lii dafa ñaaw.
Dañoo sonn lool. Serigne Ndiaye, loo wax si état terrain bi? Moom la ñëpp di ñaawlu. Joal souffre.
Waaw, mais xam nga lii moom, wax dëgg Yàlla, boo ko xoolee xam ne maanaam ñun suñu bopp danoo rus Gallo, danoo rus ndax maanaam lu toll ni commune Joal Fadiouth toog une semaine mënuñoo football nawetaan ndax lan? Ndox. Ñu dem ba tey jii ñu terrain bi, match bu toll nii, ngandam match bu toll nii, ñëpp di ko xaar, ñu ñëw xoolal terrain bi mel ni lu kenn mus a gis. Lii dafa ruslu, lii dafa ruslu.
Père, loo wax si état terrain bi? État terrain bi la ñëpp di ñaawlu.
Waaw, état terrain bi ñu ngi koy ñaawlu. Terrain bi ni mu mel nii, xam ngeen ne rafetul si gis-gis. En tant que dëkk bu toll ne Joal, turam àgg fu ne, ñu am ministre boo xam ne nii kenn ku ne soxla nga ko, ñuy am lu mel nii. Lii mel ne ay mbaam xuux ñoo fi dëkk. Xam ngeen ne lii ñaaw na. Te bu élection yi jotee, kenn ku ne ñëw naan votel ma, votel ma, votel ma. Ñoo ngi leen di ñaan na ngeen jàpp si, ngeen defaral ñu ko, bu déwénee mu mel neneen lu dul nii. Jaajëf, wasalaam.
Waaw, li ñuy ñaan moom, nañ ñu ko defaral ba nawetaani jeex. Nañ ñu jàppale defaral ñu nii ba nawetaani jeex. Moussa, loo wax si état terrain bi? Moom la ñëpp di jooy.
Non, état terrain bi, man en personne dama ne woon boy yi du ñu fubal.
Waaw.
Mais délégué bi moo insisté à ce que ñu fubal parce que état bi c'est impraticable. Te dafa am ay risques, dafa am ay risques pour ñuy fubal. C'est pas normal. Combien d'années ñuy fubal ci état yi? Ñaata autorité ñoo nekk ci dëkk bi mënuñoo indi
élection jotee ñu ñuy rek wax ju bëri. Dañoo Waaw, mais dañoo sonn ñun, kenn dootuñu nax de.
À chaque fois c'est comme ça hein. Continuer ci état yi la ñuy fubal.
Noonu la demee. Foofu ñu xeex ko nag jóg si.
Tu ne joueras jamais.
Dëkk bu toll Waaw.
ni fubal. Lu toll ni Joal.
Ñaata nit ay dagg ci ay billets VIP loge, ñuy am lu toll ni li? Dafa ñaaw, dafa ruslu.
Non, lii moom vraiment dafa doy waar, dafa doy waar. État terrain bi moom ñëpp gis nañ ko, dama ko photo woon sax pour dugal ko ci réseaux sociaux yi.
Non, bu leen jaaxle, lépp dina jàll. Jifa lañ nekk. Lamine, nañ dem. Nuyu nañ leen. Ziar naka mu? État terrain bi la ñëpp di ñaawlu, adduna yëpp, waxuma Joal, mais état bi terrain bi la ñëpp di ñaawlu. Loo si wax?
Waaw, li ma ci wax mooy bu ñu mënee jàppale daal, defaral ñu terrain bi, parce que bon, ñun ay liggéeykat tefes lañ aussi, dañuy bëgg a am nañ amouru sport, dañuy bëgg a seetaan match yi, mais heure yi aussi duñ ko mën a seetaan. Buñ defaroon état terrain bi, buñ ko defaroon synthétique, may ñu éclairage bu baax, ñu mën di seetaan match nocturne yi, dina dimbale aussi équipe yi pour ñu gën a mën a am xaalis, parce que stade bi dina fees, parce que nit ñi dañuy liggéey, nekk seen liggéey ba pare ñëw seetaan si match yi. Loolu daal la ñuy jooytu madame le maire, suñu ministre, buñ ci mënee jàppale aussi mu jàppale ci.
Merci beaucoup père. Loo wax si état terrain bi? Moom la ñëpp di jooy.
Sëñ bi de, xanaa di jéem a rafet li rafetlu li ngeen di def nii rek, parce que tamit di ngeen laaj nit ñi lan mooy seen soxla pour ñu wax ko. Xam nga ne état bi vraiment amul sécurité sax pour nit di si football quoi. Man li ma si gën a métti mooy man ASC Mama Gueye lay supporté, fa laa doon football. Man boo gisee mënuñoo football football bu rafet sax, ñun sama joueur yi synthétique la ñu miin, moom la ñu miin. Ñi ñaan fi mu nekk nii jéem a waxtaan ak madame le maire, mu jéem a defaraat terrain bi, mu bañ a yem ci lii sax ba ñuy football ay nocturne nag, ay affaire demee noonu, parce que Joal ba ñuy nawetaan ak léegi vraiment boo ko xoolee war na mot ay 60 ans, war na ñëw mën a dépasser lii. Amoon nañ fi chance, amoon nañ fi benn ministre boo xam ne ministre jeunesse des sports la. Kooku rek ñun mënoon nañoo profité si affaire boobu ba stade bi mel neneen. Yàlla def loola amut. Tey bu ñu demee ba am beneen ministre boo xam ne fi mu nekk nii président de la république xaritam la, war nañoo mën a jàppale ba nga xam ne terrain bi dina baax, ñuy football ay nocturne ak ay affaire demee noonu. Xam nga ne vraiment lii amul sécurité sax, parce que nit mun na see damm sax, wóorul ma wóorul. Leen di remercier yéen mi nga xam ne yéen ay laaj nañ seen xalaat pour ñu jéem a wax si lu dem si problème mu terrain boobu. Di leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla jàppale ba affaire bi gën a rëy seen kii bi, incha Allah.
Merci beaucoup. Kon nag moo ngi noonu, madame Sibi, maire Joal, ministre, ñu ngi lay lancer appel boobu noonu, parce que sa askan ñoo nekk nii, amul farfarloo, amul dara, mais ku nekk li nekk sa dënn ngay génnee, parce que lii bu baaxee ñun ñëpp la, ñëpp la baaxal. Waaw, c'est juste que man tàmmuma di dugg di laajte ay question, sama xol moo jeex, sama xol la, xol laay waxee. Man nag damaa waxul ak madame Sibi kese, autorité yi nekk Joal yëpp laay waxal. Ku ci ne mën nga am ñaari jalu suuf, ñu jeexal lii, nawetaani jeex, dëwoon ñu xool beneen solution. Bu ñu am stade, ñu am stade, mais nawetaan daa war a jeex. ASC yi dafa bëri, ASC yi dafa bëri, nawetaan dafa war a gaaw a jeex. Buñ fi nekkee di xaar di benn bennal duñ fi jógee. Kon nag moo ngi noonu, Lamine sama caméraman, Lamine TV, maa ngi lay bëggee tout droit. Waaw, 27 ASC, père nee na 27 ASC, lii dafa war a gaaw a jeex. Kon nag gars yi, ñun lii lañ am, Joal lañ am, amuñ feneen. Ku am leneen jëlal, mais ñun Joal bu rafetee, bu baaxee ñun la. Donc ñun ñoo ko war a wax, ñoo ko war a wone. Kon nag bëggee nañ leen, ku nekk fi nga toog ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.